Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Loolu nag mooy suñu première partie, mais deuxième partie bi dañuy dugg ci Modou Lo ak ki nga xamante ni mooy Boy Niang. Makan, combat boobu ñu gis ñi ko bëggoon ñëpp bari na. Modou Lo di ko nuyu au passage, jëloon na fi avance à un moment donné, xam nga blessure am wér, jékki-jékki signé na Gaston Production, mais ba tey combat amut. Lan moo tax loolu noonu? Choix Modou Lo lan la?
Bon, loolu est-ce que duñ ko laaj Modou Lo? Parce que man li ma gën a yitteel mooy taxawal combat. Donc son passé calculé wu ma ko, muy Modou Lo muy Boy Niang. Li may calculer mooy li sénégalais yi bëgg. Sénégalais yi lan lañ bëgg? Combat bi lañ bëgg. Ñu am confiance ci Gaston Production. Donc confiance boobu noonu xëy na moo jur Gaston Production taxawal combat bi. Ndax léeg-léeg sax nga am préférence, mbëri sax léeg-léeg dañuy am préférence kan mooy tëgg seen combat pour mën a dalal seen xel. En plus même les amateurs ci wàllum organisation da ngay dégg man day combat bi su ma sañoon yaa koy tëgg ci wàllum lii, ci wàllum laa, ci wàllum leneen. Donc comme Gaston Production day inspirer confiance muy ci wàllum sponsor d'abord, parce que ma jël combat présenté ko sponsor en tant que Gaston Production dañ ciy sawar. Donc am na ñeneen ñoo xamante ni mën nañ am combat bu mag mais ñu présenté ko, xëy na sponsor bi du ci sawar ndax lan, peut-être yenn ragal yi. Bon, mais dama leen di ñaanal tamit ñuy faral di am sponsor quand même, ndax mbër promoteur bu jóg te amul sponsor day metti. Parce que comme ni ma ko yàgg waxee rek, làmb arène lu mu fees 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 fayul benn mbër, mënul génne benn cachet mbër complet. Donc sponsor yi dañ ciy jàpp, pay-per-view bi dañ ciy jàpp, ak bon am na ñoo xamante ni dañuy uti ay parrain pour ñu jàppale leen. Loolu tam c'est bien, day gën a yokku kii bi rek pour combat bi gën a mën a taxaw, pour que promoteur bi tam mën jëm cee mën a génn tuuti.
Ok, gisoon combat bi dafa amoon benn arrêt quoi, ñu naan affaire cachet moom moo taxoon. Loolu mën ngañ cee leeral tuuti?
Cachet ci côté kan?
Ci côté comme Modou Lo dañ ko fay benn cachet bu garaaw, après Boy Niang dañ ko fayoon mu ne.
Gis nga nag Sénégal moom soo defee ñu wax, soo deful ñu wax. Donc ñuy wax te xamuñu ñoo ëpp sax ñi xam te duñu wax. Làmb mooy coow, làmb fokk coow li bëri. Combat bi soo xoolee sax li tax taxawul ci saa si ci gaaw gaaw gi, coow loolu la. Ku nekk jóge fu nekk, benn Fatma Dia jóge fële ne day taxawal combat bi, ñëw taxaw ne am na ku nekk sama ginnaaw. Xam nga yooyu du inspirer confiance. Mais nag soo ñëwee toog nga ni ko voilà damay taxawal sa combat, amul ku nekk sama ginnaaw, man maa nekk ci kanam. Xam nga promoteur bi wala astafurlah manager bi wala mbër mi du am calcul, du am arrière pensée wala affaire yooyu. Coow li nag bëri woon na, ñu ko bëggoon bëri nañ, ñu ko bëggoon bëri nañ lool. Mais nag des fois nag foog ñuy ndongo ndogalu Yàlla, parce que Yàlla moo ko jaarale ci loxo Gaston Production. Donc dañ ko ciy sant di ko ci gërëm, et puis di ñaan sénégalais yi ñoom it à leur tour ñu gëm Yàlla te xam ni que Yàllaa fi ne. Ah, encore une fois su ko jaarlee ci loxo Gaston Production, nañ ñaanal léegi nag Gaston Production yegg ci jàmm, parce que lu àddina bëgg la, c'est pas parce que kee tëggu ko rek combat bi warul neex wala warul am wala ay affaires yooyu amul sens en fait. Ñun daal nañu gëm nañ suñu bopp te xam nañ suñu bopp tamit, te Yàlla rek la ñu mës a jiital, moom mooy lépp, moom la ñuy jiital ba faw, te xam naa ne dinañ ñu jàppale ñu yegg ci jàmm ak salaam.
Incha Allah moom la lay ñaanal Yàlla, Yàlla mi la ci réussite totale. Kon ni ñu ko waxee rek, yow gaynde nga te nekk nga ko xam te ne doo xool ci ginnaaw, ci kanam rek ngay xool. Loolu moom mën naa ko seede si yow. Beneen bi mooy ba tey seen combat dafa jur polémique. Xam nga ñun moom fu ne la ñu dugg. Barki Dembo Ndiaye jël nañ manager Ama Baldé mun a waxtaan nag léegi Nicolas, te fii ak fan yi dinañ gis ak lu mënti xew, Ama dina bëri ak Modou Lo. En tant que promoteur gis nañu yaa jël sa xaalis dugal, mais loolu noonu boo ko déggee tamit du am benn ragal boo xamante ni du xaw a kii Makan?
Mooy li may wax rek, duma wax kenn lu ñaaw wala wax kenn lu bon. Affaire bi du compétition pour man.
Parce que su doon compétition la, dina demee neneen. Combat bi keneen mënoon na ko tëgg encore une fois. Donc su keneen tëggoon tamit, dañ koy encourager, ñaanal ko rek mu am ci réussite. Ñun li ñuy yenu ci saison bi, defe naa ni macha Allah, alhamdulilah, dañ koy sante Yàlla. Yàlla ñëw tegal ñu ci Modou Lo Boy Niang, donc dañ koy sante Yàlla tamit. Léegi nag lee ngay wax noonu, bon, am na yoo xamante ni moom du ma ci sori. Lu tax du ma ci sori mooy lépp yoon la. Te tamit Gaston Production, je pense que am na assez d'expérience pour balaa muy dugg ci dara mu xam fu muy dugg, mu xam ñu muy waxtaanal. Def nañ ko. Donc léegi dañuy bàyyi nag seetaan ñaari mbër yi, ku ci nekk dem préparer sa combat, incha Allah. Ama Baldé, bon, ñu ngi koy ñaanal mu tane vraiment, parce que moom tam sama frère la te ku baax la. Donc il a l'avenir devant lui. Xale bu ndaw ndaw la, demagul fenn. Donc ñu ngi koy ñaanal un jour moom tam mu am ay combat yu neex ba roi bi yegsi ci moom, incha Allah.
Mais le fait que ñuy polémique boobu, en tant que nga nekk ci làmb, nga dégg ñu Ama moo waroon na bëri Modou, Boy Niang waroon woon bëri, polémique boobu yow boo koy dégg?
Mooy non, mooy làmb coow rek. Làmb foog muy am coow. Làmb su amul coow du neex. Xale li nga doon dégg ci Balla Gaye Boy Niang bi, dégg nga ci lu ne. Sëriñ wax, amateur wax, spect ku ne wax na lu ne, dégg nga ko ci. Te moo dàq fu mu nekk ni, moo dàq gum ci combat yi. Defe naa c'est journée réussite, combat réussi, lépp réussir, macha Allah, alhamdulilah. Non, fu moom fu mu nekk ni moom boobu la. Léegi nag ñu xool le 5, le 5 nag moom, ah. Boobu daal moo fi kiiwagum. Léegi nag ñu ngi ñaan Yàlla nag Reug Reug Sa Thiès dàqati ko. Reug Reug Sa Thiès su ko dàqee nag, après ñu commencé ñaan Yàlla Franc Força dàqati ko, ndax le 14 mai mi ngi ñëw. Le 14 mai. Gars yi dañoo xaw a, dafa mel ni dañoo xaw a kii, mais Franc Força mbir la de. Ñun yokk ci Eumeu Sène Junior, Serigne Ndiaye 2, voilà. Te non, te sax ki daan ci combat spécial bi diggante Mbul ak Doudou Sané, ñu jox la foofu benn. Donc xam nga rek day nekk su boobaa ay ténor lutte simple ñoo fay daje, parce que soo xoolee combat yëpp, voilà, à suivre lay doon. Terminé ko, après jàll ci yeneen yi ñu tëgg rek.
Fi may jeexalee mooy Balla Gaye ak Eumeu Sène. Yaa tëggoon Balla Gaye, tëgg ko mu signé ak yow ay contrat, mais contrat yu Balla Gaye signé ak yow, ban satisfaction nga ci am? Est-ce que li nga bëggoon am nga ko ci?
Ah mais bien sûr, Balla Gaye, mën nañ ne Balla Gaye mooy làmb nag, ku mu neex ak ku mu naqari. Balla Gaye révolutionné na làmb après Tyson. Donc loolu may Yàlla la rek. Mi ngi mel ni Youssou Ndour, Yàllaa ko may li mu nekk. Mi ngi mel ni Gaston ci làmb, Yàllaa ko may li mu nekk. Mi ngi ni Balla Gaye moom tam, Yàllaa ko may ci lu mu nekk rek. Donc foo toog am naa Balla Gaye mooy bëreeg diw, sponsor bi soo waxee ak moom mu ne la ba mooy sol sama blouson, nga xam ne que kii intéressé wu na de déjà. Donc Balla Gaye day jaay, c'est un produit qui vend. Donc dañ koy wax rek, dañ koy gën a encourager en fait. Mais bien sûr, Balla Gaye soo calculer ba calculer, Balla Gaye est-ce que mës na tegale ñaari défaite? Mësul am. Kon Eumeu Sène na def attention. Loolu rek laay wax. Ah, bu baax. Bu baax, na def attention bu baax. Ba nee naa la na def attention bu baax, te fu mu dellu moo nar a graaw. Balla Gaye fu jógee INSEP beneen nit lay doon. Yéen ngi fàttali ko bu muy wax tous forme bu mu indaale woon. Non, ba ñu yegg ci.
Kon mën nañoo jàpp ni date bi ngeen kii le 31 juillet, loolu ay kii la nii, dañ koo dugal nii rek wala loolu dañ cee bëgg ngeen focaliser?
Ci lañ ko jàpp. Si tous les deux lutteurs daal ñi ngi en forme, ci lay am incha Allah. Donc dañuy ñaan Yàlla ñu nekk en forme ba le 30 juillet incha Allah, ñu yegg ci ak jàmm, ñoom ñaar ñu sëgg bëre.
Kon le 30 juillet mën nañoo wax ni mooy Gaston Production, combat yu mag yi mu tëgg yëpp foofu lay clôturer.
Ci saison bi, waaw, noonu lay demee. Après nag ñu ubbee bu kii bi buy àddina di wër. Bu kon combat coow. Beneen combat coow. Combat royal surtout. Nara nekk le drapeau Macky Sall. Donc ñu ko ci sargal et puis dinañ ci sargal keneen sax, mais suñ ci tollee laa koy wax.
Sa Thiès Reug Reug, mën nañoo xaar ku ci daan wala ku ci daan récompense boo xamante ni soit combat lay doon wala benn récompense boo xamante ni Makan daf leen di récompenser devant tout le monde, parce que gis nañu combat bi Makan ni ci investir ak Xale yi niñ jaayee combat ak combat bi fi mu nekk.
Waaw, mais soo xoolee ba xool sax, en général làmb moom, ku ci daan da ngay am récompense. Mën nga ko xool ci Boy Niang, daan na Balla Gaye, gis nga récompense am mooy combat royal. Donc ñoom ñaar tamit, ki ci daan mën nga xaar récompense combat royal.
Macha Allah,
Mi ngi noonu.
Amoon mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu dalal ko Makan moom mu nekk moom sama waaye ndeysaan dama koo sonal, ndax gis nga li ñu wax rek, boo gisee jotaay bi ni mu demee nga xam ni sama nit la, nit ku baax la, dañuy communiquer man ak moom, moo tax communication bi day gaaw. Di ko ñaanal Yàlla, journée yi Yàlla may ko ci réussite totale ci barke yonent bi, lépp lu mu laay mu nooy nepp, ndax tamit nit ku baax la. Di ko wax rek, lan mooy sa kàddu gu mujj?
Bon, xanaa di leen gën a encourager rek, di leen gën a ñaanal ngeen gën a dem kanam, abonné yi di gën di yokk. Gars yi, abonné wu leen. Bëgg naa ñu yegg ci ay 500, 600 mille balaa at bi di jeex, parce que mooy seen gagne-pain en quelque sorte. Képp ku yor site tamit, ñu ngi la koy ñaanal nga dem ba YouTube di la mën a fay yenn somme yi, ngeen génn ci bu baax a baax a baax, ndax ay ndaw ngeen, da ngeen di liggéey, te li ngeen di liggéey, li ngeen di fayeeku, da ngeen koy yóbbu seen kër pour dundal wala pour satisfaire ay waajur wala leneen ak leneen. Donc ñu leen di ñaanal vraiment ngeen am une très grande réussite ci seen liggéey, abonné yi gën a yokk encore une fois. Pourquoi pas sax ngeen jékki-jékki am seen sponsor, ngeen di ibbi wala yooyu. Donc yooyu yëpp ñu ngi leen koy ñaanal, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Dëkk bi nag jàmm la ñu woote, voilà. Donc bu ñu kenn yàqal suñu réew, ñu ñaanal Macky Sall vraiment mu réussir mission am, chantier yu mu nekk nii mu yeggale ko ci jàmm ak salaam, ba pare suñu dëkk bi am jàmm. Di woowaat Sénégalais yi ñu xam ni que làmb la ñu am, donc nañu sàmm làmb, fonk ko, ndax soo xoolee dëkk bi su amee tuuti tension sax, soo amee làmb bu neex rek, tension bi yëppay wàcc. Donc nañu fonk làmb. Di ziar ñëpp, di nuyu Fallou présidente. Loolu la Yàlla dogal.
Kontaan naa ci.
Jaajëf.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.